Ñun dañu bëggante, ñun dañu bëggante, doon ay amitié. Samay soppe ute ngeen ak ki ma jàpp amitié ngir intérêt xem. Ñun dañu bëggante, ñun dañu bëggante, doon ay amitié. Samay soppe ute ngeen ak ki ma jàpp amitié ngir intérêt xem.
Mais tey uti nag jamono yu ma daan toogee fee mel ni kuñ ceene, mais nag du woon suma coobere, ndaxte fu ma daan foye fa lay jooyee. Soxla woon ku may yee àdduna lu ci biiram, mais ndaw si neel na waddu sërëm te bàyyi dërëm, toppatoo jëkkëram biir këram ba si biir néegam te fonk sëyam. Ay faux amis yi ma daan rencontré temps en temps bëgg may teg xel ak seen conseil yu bon yi ma daan seexal. Est-ce que ça du ay xal wala bal wala sax muy goon ak bom pour nar may bom? Ñi ñoo bon ñàkk joom, ñi ñoo bon ñàkk joom.
Ñun dañu bëggante, ñun dañu bëggante, doon ay amitié. Samay soppe ute ngeen ak ki ma jàpp amitié ngir intérêt xem. Ñun dañu bëggante, ñun dañu bëggante, doon ay amitié. Samay soppe ute ngeen ak ki ma jàpp amitié ngir intérêt xem. Yo xamante bëggante rek ay tax ba amitié sax ci sunu diggante. Mon ami, duma ci jël retrait ni congé. Amitié la fas yéene di dundu àddina ba alaxira. Jàppante amitié ak boolo doon benn rek am solo. Junior Prési, borom baax nga, xam nga teranga, am nga sutura, boo ko yóbbu sa dëkk waay na ko fa ñëpp dégg. Fii bu fi ñëpp soppante woon, sunu dëkk dafay neex. Kilifa diine yi fekk Sénégal jëm kanam.
Yeah, sama xarit nga, sama copain nga, Yàlla ñu boole ñu nekk benn ba ñu tasante. Xamuma la, xamoo ma, Yàlla def ñu xamante ba doon ay amitié. Du foo café ki ree, duñu xuloo, duñu xeex wala boog men. Franco men, Junior Prési, bu ñu tàqalikoo deux à deux égaux, ñu doon ay frères jumeaux, bokk benn kàddu, moytu lu ñu sànku ba ñu dégg ñu kaañoo. Amitié daa yombul, moo tax ma wóolu leen. Du ma mës a wedd li ma doon, du ma leen mës a lor benn yoon. Ngor laa fas yéene dund ak yéen.
Ñun dañu bëggante, ñun dañu bëggante, doon ay amitié. Samay soppe ute ngeen ak ki ma jàpp amitié ngir intérêt xem. Ñun dañu bëggante, ñun dañu bëggante, doon ay amitié. Samay soppe ute ngeen ak ki ma jàpp amitié ngir intérêt xem.
Mais sant Barxam mi ma am ak yoon ji ma xam, du ma ko mës a wàcc benn yoon, benn seconde, ak lu mu doon ak lu mu mës a doon. Gaa yu bon yi ñoo ngi ne toogee ne rafle ak seen tànk jaawale, ñoo ngi noonu di jaaxle. Kon gars yi, l'amitié ju gën nañ ko jëm a hérité, intérêt évité, ànd doole boole xel yi, te buñ mës a sore, buñ mës a may fi nooy duñu ree, buñ mës a fontu, buñ mës a gàntu ak nattu nu muy métti métti nañ ko gérer, toog xool fi gaal gi tere. Palestine ak Israël seen dëkk bi neexul, xeex mi jeexul, dañ leen jéem a proposé sous forme l'amitié ba xam teg si juróom-ñaari yoon turu Barxam ci la jëfatee Barxam, ci la jëfatee Barxam. Ñu ngi koy dédicacé ñëpp ñëpp ñëpp.
Yeah, yaman waa Sandiara du ma leen fàtte, waa Joxaar, waa Njok Caro.
Waa Kaolack précisément ngeen Mamadi, ak surtout ak le vrai amitié ak ñi ñu suñ biir Renzo, Franco Men, Junior Prési ñoo koppoon mic bi.
Ñun dañu bëggante, ñun dañu bëggante, doon ay amitié. Samay soppe ute ngeen ak ki ma jàpp amitié ngir intérêt xem. Ñun dañu bëggante, ñun dañu bëggante, doon ay amitié. Samay soppe ute ngeen ak ki ma jàpp amitié ngir intérêt xem.